Mamadou bi nga xam ne bëgg na takk Aysatu bis bu amee doom, ginnaaw bu mu demee si école ñoom Aysatu ba gisanteeg directeur bi, ñoom ñaar ñu doon waxtaan ba directeur bi laajoon ko daka la moo waraloon say tànk. Mamadou ne ko: man de dama bëggoon waxtaan ak yow si li nga xam ne moom mooy tante Aysatu, ndax gis naa ko mu génn si école bi, te man mii kat nekk naa koo xam ne jot naa ay quelques informations ne xale yi dañ ko doon yuuxoo, waaye itam di ko xapp suuf, di ko sànni xeer. Na la wóor ne moom tantay Aysatu, lu mu def Aysatu, man témoin laa si, ndax am na lu su bëri loo xam ne xam naa ko. Directeur bi si noonee la ko wax ne ko: lépp loo xam ne xam nga ko rek, bëgg naa tey nga expliquer ma ko. Mamadou ne ko: naa la xamal lenn de, moom mii di Aysatu daan na manqué ay fourniture jamono bu muy jàngi école. Comme ñoom fi ñu jëndee ndékkee, man fa laa daan toog. Saa yu ñu génnee récréation, dama daan gis ne ay moromam dañuy matal lépp loo xam ne soxla nañ ko, waaye moom daawul matal benn yoon. Loolu nag daan na tax ma yërëm ko, jàppee ko sama rakk, ba lépp loo xam ne daan na ko manqué, ma daan yëkkat sama xaalis di ko ko may rek te Yàlla tax. Waaye dama dem ba yëg ne nekkate tàntam, waxuma la sax ñàkk ka jox xaalis, waaye mu ngi koy bundaxatal ci biir kër gi, ndax ba ma jotee waxtaan ak moom li jiitu muy ëmb, doon na ma xamal ne tàntam da koy yee ay 2 heures du matin wala ay 3 heures du matin, di ko liggéeyloo guddi gi, di ko jàpp, di ko dóor dóor yu métti lool. Loolu gënoon na tax nag ma bëgg a taxaw si wetam ngir rek mën koo dimbale, waaye comme bokkuñu kër te nekk ma mbokkam, am na loo xam ne sañu ma ko si moom. Ba mu demee nag ba nga xam ne yëg naa ni dafa ëmb, ba ma demee ba jot information yu tax mu ëmb, man dox naa ba dem waxtaan ak tàntam ne ko bis bu amee doom, man bëgg naa ko takk, def ko sama soxna. Waaye tante ji lu ma xamal mooy bu fekkente ni man bëgg naa ko takk, benn condition rek moo mën a am, mooy su ma ko takkee, man maay ñëw dëkk si biir kër gi, waaye nekkul Aysatu mooy sëy sama biir kër. Loolu nag nangulu ma leen ko benn yoon. Te comme yaay directeur école bi te am na ay quelques informations yoo xam ne du ñàkk yow di nga ko soxla, moo taxoon ma ñëw ngir waxtaan ak yow. Directeur bi wax Mamadou ne ko: li nga wax lépp dégg naa ko, te xëy na moom mii di tàntay Aysatu, ba mu ñëwee si école bi, maak moom toog nañ waxtaan, am na lu su bëri loo xam ne lu koy firndeel mooy yow si jëm bopp da nga koo dëggalaat, te moom si jëm boppam da ko génne si kàddu làmminu boppam wax ma ko. Léegi nag lenn moo am, dañuy boolewu ñun ñëpp doon benn bolok, yóbbu ko si yoon, te li ñuy yoon may ji jël ko. Te na la wóor ne lépp loo xam ne wax nga ko fi, caméra surveillance jël nañ la, waaye itam enregistrement yi jël nañ la. Bu fekkente ni li ngay wax am na lu ci nekkul dëgg rek, nga teel a wax. Si noonu Mamadou ne ko: am na lu su bëri loo xam ne xëy na sax waxaguma la ko, ndax dama bëgg a bàyyi ba bis buñ paree ngir dem si yoon ma door la ko wax, waaye na la wóor ne bis ni ki tey dinaa taxaw si sa ginnaaw. Tantay Aysatu gàcce ak vengeance, xol bu jeex loolu jàpp ko ba tax mu téye kii di Aysatu, dóor ko dóor yu métti ba gaañ ko si baaraamam, baaraam ba commencé di métti. Waaye kii di Aysatu fexe ba gisante kii di Mamadou ngir rek mu yóbbu ko hôpital, ndax jamono yi yëpp bu fekkente ni war na dem sax jëli rendez-vous, kii di tàntam du nangu mu dem benn yoon. Comme nag am na garab yu bëri yoo xam ne hôpital ba joxoon nañ ko ko, jamono ji yëpp mën na woon naan. Waaye ba mu fexee ba gisanteeg Mamadou, Mamadou ne ko: risque yooyu mënu ma see dugg, waaye dinaa woo benn docteur fay ko ngir rek mu ñëw fekk la sa biir kër, faj la, lépp loo xam ne war na si dina la jël en charge. Su noonee Mamadou ne ko: demal nga toog seen biir kër balaa problème di am. Comme jamono jii dama fas yéene ngir taxaw sa ginnaaw, soutenir la, xëy na du yàgg tuuti di nga xam lan moo tax ma wax la kàddu yu ni mel. Waaye kii di Aïchatou dellu seen kër toog, Mamadou si la woowee benn docteur ngir mu ñëw faj ko, waaye fay ko xaalis ak lépp loo xam ne soxla na ko ngir rek mu mën ko fajal baaraamam bi. Mariama bi nga xam ne xariti Aïchatou la, ba mu demee jàngi école, moom ak ki nga xam ne moom moo di Aliza, ginnaaw bi Aliza boppam bi wéree, ba mu yeggee directeur bi woo na leen waxtaan ngir rek gën a waxtaan ak ñoom, gën a am yeneen preuve yi nga xam ne dina tax bis bu demee si kanamu yoon mën a porte plainte kii di tante Aïssatou. Si noonee directeur bi laaj kii di Mariama ne ko: ana lan nga ma mën a expliquer si sa diggante ak sa xarit boobu di Aïssatou, ginnaaw bi nga xam ne doon ngeen ànd di jàng école? Mariama di ko wax ne ko: bañ laan ànd di jàng de, moom Aïssatou dan naa gis ne daan na manqué yu bëri, waaye taxul benn yoon mu daan ñaan wala dara, ndax dignité ak yar gi nga xam ne yàgg na nekk si moom. Waaye li ma la mën a xamal daal, benn jour ànd nañ toog di waxtaan, man ak moom ak Elisa mi mën na ma seede, mu doon ñu wax ne tantam da ko doon dóor ba ginnaawam di métti. Li ko waraloon, da ko yeewoon ay xaaju guddi doon ko raxasloo boor, waaye ba mu raxasee bool ba pare, mu ne ko: fobeeral kër gi, balal kër gi nga fobeere ko. Ba mu balee kër gi ba fobeere ko ba noppi, mu bëgg ko fobeeroo waat, moom Aysatu bañ, mu jàppoon ko doon ko dóor. Loolu nag bëri na lu mu ko daan def, ndax moom mii di Aysatu daan nañuy fàttali ne yaayam ba mu génnee àdduna ba muy am 3 ans, ba mu demee ba nga xam ne commencé na xàmme, ba nu muy nekkee mag ni, chaque jour Mu ngi koy teg ay coona, waaye lépp loo xam ne war na ko def si kër gi, moom tàntam Aysatu la wax mu def ko, waaye lépp loo xam ne bànneex la, ay doomam lay bàyyi ñu dundee ko. Moom Aysatu daan dund coono yu métti lool si biir kër gi. Lii daal laa xam ne doon nañu ko wax. Waaye beneen bis des mooy bis bi nga xam ne Aysatu yëg na ni ëmb na, ndax ginnaaw bu tàntam fayee ñaari xaritu Duudu yi ngir ñu tëddee ko, loolu taxawoon ba mu tiitee ñëw wax ñi ko. Ba mu demee ba yëg ne ëmb na nag, wax nañu tàntam moom moo fayoon ñaari xaritu Duudu yi. Waaye daal lu si mënta am mooy xamal ne Aysatu daal giir dundam, ginnaaw bu yaayam génne àdduna ba tey jii ñuy wax ak yow, tàntam musul jug di ko teg ay coona. Si noonu directeur bi ne leen: "Waa baax na, li ma bëggoon xam xam naa ko, ndax comme tante ji boppam moo toog fii dëggal li ngeen wax nii, waaye Mamadou bi nga xam ne dëkk na seen koñ ñëw na dëggal li ñuy wax nii, kon faaw ma dajale lépp li nga xam ne am naa ko comme preuve ngir dem jébbal ko yoon. Waaye mën ngeen dem ñibbi, comme li ma bëggoon xam xam naa ko." Elisa ak ki nga xam ne moom mooy Mariama ànd di ñibbi, waaye ñoom ñaar ñi ngi waxtaan naan Mamadou bi nga xam ne dëkk na koñ ba, naka la def ba yegg si ba si directeur bi di waxtaan ak moom? Lii de moom jaaxal na ma. Waaye comme Mamadou dafa bëgg a takk Aysatu ngir rek mën koo sauver si vie wam, nañuy def suñu kéemtalaay kàttan ngir xamante moom nekk xaritam, waaye nekk koo xam ne dinañ ko dimbale si li nga xam ne moom mooy takk boobu mu bëgg a takk kii di Aysatu. Elisa ne ko: "Li nga wax dëgg la, nañu dem ba si seen kër. Buñ demee waxtaan ak moom, fexe am ak moom li nga xam ne moom mooy connaissance, waaye itam expliqué ko lépp loo xam ne doon na dox suñu diggante ak Aysatu ngir rek mën a gagner confiance am. Waaye nañuy ànd ak moom ngir dimbale ko, ndax kooku ni ñu ko gisee góor gu baax la, ndax suñu fàttalikoo jamono bi ñu daan jàng école, moo daan yëkkati xaalisam di may kii di Aysatu ngir rek yërëm bu ñu ko yërëm moom. Te góor moom bu fekkente ni yërëm na la rek, soo sëyee ak moom dina la jàppale bu baax a baax." Jamono boobu kii di Mariama ak Elisa ñi ngi waxtaan, tantay Aysatu ba mu génnee ñëw fekk médecin bi nga xam ne la Mamadou fayoon ngir mu ñëw faj loxo Aysatu bi ginnaaw ba muy metti. Tantay Aysatu ñëw laaj médecin bi ne ko: "Ana lan moo waral nga ñëw si biir kër gi ak lan moo tax ngay faj ci baaraamam bii di metti?" Médecin bi si la ko waxee ne ko dafa am ku ñuy wax Mamadou, moom moo woo téléphone fay ma ngir rek ma ñëw fajal kii baaraamam bi, waaye xoolal ko situation yaramam ak wéeg yaramam fan la toll, ndax suñ ko xoolee kii daanaka ëmmam bi sori na lool, te faaw rek muy jël ay garabam, waaye saa su nekk war na ko di ko toppatoo, di xool yaramam fan la toll. Xam naa du ñàkk fii ak 5 jours dinaa fi ñëwaat, te dinaa leen xamal ne comme actuellement nii ëmbam bi sori na lool, fii ak 3 weer du ñàkk dina war a mën a am doom, te comme xale la, faaw ngeen koy jege di ko dimbale, waaye di xool yaramam fan la toll. Si noonu médecin bi wax tantay Aysatu ne ko: "Li ma la wax nañ si bàyyi xel bu baax a baax, xëy na du ñàkk fii ak 5 jours dinaa fi ñëwaat." Médecin bi ba mu génnee dem si kii di Mamadou di ko xamal ne ko kee de ba ma koy faj tantam génn na, waaye doon na waxtaan ak moom, xamal naa ko ne ko buñ ko dimbalee bu baax a baax, fii ak 3 weer du ñàkk dina mën a am doom, ndax li nga xam ne moom mooy ëmb mi sori na lool, te comme xale la faaw ñu koy bàyyi xel saa su nekk, te fii ak 5 fan dinaa fa ñëwaat. Mamadou ne ko: "Yàlla baax na, xëy na du ñàkk dinaa fa dem." Ci noonee médecin bi génn dem ñibbi, waaye kii di Mamadou ba mu génnee ngir dem kër ñoom Aysatu, si la daje ak ñaari xaritu Aysatu yi, kenn ki di wuyoo si turu Aliza, kenn ki di wuyoo si turu Mariama. Si noonee ñi taxaw woo kii di Mamadou nekk: "Dañaa bëggoon waxtaan ak yow ngir rek nga may ñu nopp bu baax bi, waaye na nga xam ne kii di Aysatu, comme bëgg nga koo takk, ñun dañaa fas yéene ñëw dimbali la, ndax gis neen taxaw bi nga ko doon taxaw lu jiitu sax muy ëmb, jamono bi nga xam ne doon na jàng si école. Waaye comme da nga ko bëgg, tantam bëgg laa santaas ngir boo ko takkee nga ñëw sëy si yow si biir kër gi, te bëgg loo lool benn yoon, ñun dañaa fas yéene ñëw ngir rek mën laa dimbale." Si noonee Mamadou ne leen: "Li ngeen ma wax de kontaan naa si bu baax a baax, te fas naa yéene ñi jàppante ngir rek mën a song li nga xam ne mooy combat bi, waaye ñun ñëpp ñu ànd si ngir mën a daan kii di tantay Aysatu. Maa ngi leen di déglu, ana lan ngeen pare pour dimbalee ma ko? Ndax yéen ñii su ma leen gisee bu baax a baax, xam naa ne doon ngeen ànd ak Aysatu, ndax xàmme naa leen, te Aysatu tamit dafa nekk xale bu baax. Ma fas yéene rek ngir dimbale ko, ndax xam naa ni même bu fekkente ni bàyyi nañ ko ba mu dem ba am doom, mu continuer di dund ak tantam, doomam yi sax su dundee dina ma jaaxal." Si noonee Mariama ne ko: "Comme actuellement ni directeur école bi pare na pour tëj tantay Aysatu ndax bëgg na koo porte plainte, dañuy dem ba si tantay Aysatu xamal ko ne ko directeur bi mu ngi lay waaj a yóbbu si yoon. Bu fekkee bëgg nga mucc nag, dang ñuy nangul si këyit goo xam ne yaa koy signé, nangu ne kii di Mamadou dina takk Aysatu, te bu ko takkee Aysatu si kër Mamadou lay dem sëy si. Bu d'accordee loolu bañ bind ko këyit ba signé ko noir sur blanc, su boobaa nag ñu door a avancer si yeneen boor." Su doonee Mamadou d'accord leen li ñu wax, ñoom ñett ñi ànd dem ba si tantay Aysatu.
Ba mu yeggee, tantay Aysatu nar xuloo ak Mamadou. Mamadou ne ko: "Déglu ma, ma wax la li ma lay wax. Bu dee médecin bu fi ñëwoon moo tax nga bëgg a xuloo ak man, damaa gis ne Aysatu loxom bi day métti, te bu fekkente ni bàyyi nañ ko noonu mën na la indil ay problème. Moo tax ma fay médecin ngir mu ñëw ba si biir kër gi faj ko, ndax bëgguma jël seen doom di ko yóbbu hôpital te awma seen autorisation. Beneen bi mooy déglul ñaari xale yi li ñu lay expliqué. Bu fekkente ni d'accord nga ko rek, nga xam ne sa jàmm mën na continuer, ndax jamono bii directeur école ba mu ngi lay waaj a yóbbu si yoon." Si noonu tantay Aysatu ne leen: "Maa ngi leen di déglu." Mariama commencé di expliquer tantay Aysatu ne ko: "Directeur bi nag waxtaan na ak ñin, wax nañ ko lépp loo xam ne xam nañ ko ci sa diggante ak Aysatu, te xam naa ne pare na pour yóbbale si yoon. Léegi nag lenn kese lañ la mën a dimbalee mooy da ngay nangu ne Mamadou mii kii di Aysatu di nga ko ko may, te boo ko mayee Aysatu dina dem sëy si biir këram. Loolu nag dañoo bëgg bind kayit goo xam ne day wane ne yow d'accord nga ko te di nga si signé. Beneen bi, papay Aysatu dina ñëw signé ko. Su ko defee nag ñu door a jàll si leneen ngir mën laa dimbale." Su noonee tante Aysatu d'accord leen loolu, ne leen: "Bu fekkee loolu mooy tax ma mucc rek, amul benn problème, bind leen ko gaaw ma signé ko, te papay Aysatu lu ma ko wax dina ko def, te su boobaa dina ko signé." Su noonee Mamadou wax tante Aysatu ne ko: "Comme yaa d'accord moom, pare naa pour bind papier bi léegi." Waaye si noonee la bind papier bi ba pare jox ko kii di tante Aysatu mu signé ko, ñu jox ko kii di papay Aysatu moom itam mu signé ko. Si noonee lañ génn dem. Ba ñu toogee diirub 3 weer ak 10 fan, moom mii di Aysatu si la am doom. Waaye bañ si tegaatee yeneen 15 jours, Mamadou yónni ay mbokkam ngir ñu may ko kii di Aysatu. Ba ñu ñëwee nag fekk fi papay Aysatu, mu xamal leen ne leen: "Bu fekkee sëy boobu moom mën na nekk, te jàpp leen bis boo leen ñëwee rek dinañ leen ko may Aysatu. Comme léegi am na doom, su boobaa daal yéen bis boo leen jàppee bis rek, boo leen ñëwee dinañ leen may soxna." Jamono boobu nga xam ne kii di directeur école ba ak monsieur bi dajale leen lépp lu ñu soxla woon ci information, dem porte plainte kii di tantay Aysatu ngir rek bëgg ko yóbbu si yoon. Ba ñu demee nag, procureur bi xamal leen ne leen: "Man de preuve yi ngeen may indil yépp nekk na preuve yu am doole, waaye faaw ngeen bàyyi ma topp li nga xam ne moom mooy procédure bi, def samay enquête, yónni samay policiers yi ñu civilu, waaye dugg si biir kër ga ngir gën a xam yeneen information." Policiers yi nag bañ civiloo ñëw si koñ bi, fexe nañ ba xam kër ñoom tantay Aysatu, waaye yemuñ si loolu, fexe nañ ba miinante kii di tantay Aysatu ngir mën ko enquête si diggante moom ak Aysatu. Jamono boobu nag ñu ngi yor appareil yoo xam ne lépp lu tantay Aysatu wax ñoom ñu ngi koy enregistré. Tantay Aysatu ne leen: "Lan moo waraloon seen tànk?" Policiers yi ne ko: "Dañoo ñëwoon ngir waxtaan ak yow si sa diggante ak Aysatu. Comme jamono bii sax jot nañ si ay xibaar na yaa ngay waaj a may borom kër, waaye lan moo waral seen diggante ngeen juboo ak li nga xam ne jot na xew seen diggante?" Tantay Aysatu xamal leen ne leen: "Man de damaa rëccu ginnaaw bu yaayam génne àdduna, te maa liggéeyoon yaayam ba mu dee, waaye sax yemuma su loolu, maa ngi nii ginnaaw bu yaayam génne àdduna fekk kii di Aysatu am 3 at, mosuma jug si digganteeg ay coona. Loolu rek a tax ma rëccu, waaye maa ngi sant Yàlla ginnaaw bu Yàlla dogalee mu dem ba am doom." Policiers yi laaj ko ne ko: "Xanaa kii dafa jot a am borom kër?" Tantay Aysatu ne leen: "Déedéet, musul am borom kër. Man mii maa fayoon ay góor ngir ñi tëddee ko ba mu jëlee woon si ëmb. Ëmb boobu nag moo tax ba jamono bii si lay door a am doom, ba tax ma fas yéene ngir may ko borom kër." Policiers yi nag, comme tantay Aysatu xamul ne ñii ay policiers leen ndax dañoo civilu, ñu ne ko: "Ñu ngi lay félicité bu baax a baax si mariage bi nga xam ne yéen a ngi koy waaj a jàpp." Ba policiers yi demee, waxtaan nañ ak ki nga xam ne moom mooy procureur bi, xamal ko ne ko lépp loo xam ne directeur école bi indi na la ko comme preuve, jàppal na dëgg la, ndax tante Aysatu ba ñu demee moom dëggalaat na ko te enregistré nañ ko, enregistrement yaa ngi nii. Su nee procureur bi jël li nga xam ne moom mooy enregistrement yi téye ko, waaye wax policiers yi ne leen: "Bàyyi leen rek, man après dinaa toppaat yeneen procédure, ndax kii faaw ma jàpp ko ci jàppin boo xam ne du am lenn lum day ngir bañ a tëdd kaso." Jamono boobu nga xam ne tantay Aysatu waxtaanoon na ak Mamadou ba xamal ko ne ko boo yónnee say mbokk dinañ la may jabar. Su noonee Mamadou yónnee ay mbokkam, waaye itam ñu takk li nga xam ne moom moo di sëy bi. Ba jour mariage bi, procureur yónni policiers yi ngir ñu dem indil ko kii di tantay Aysatu. Ñu fekk ci biir mariage bi, jàpp ko, yóbbu ko, waaye bañ ko yóbbee directement ñu yóbbu ko mandat de dépôt. Ba ñu mariage ba ci suba ga, ñu génne kii nga xamante ni moom mooy tantay Aysatu, yóbbu ko tribunal ngir mën koo atte. Waaye si leen woo Aysatu ak Mamadou ak ñaari xaritu Demba yi, waaye ak ki nga xamante ni moom moo di Mariama ak ki nga xamante ni moom mooy Aliza. Ñoom ñëpp ba ñu àndee ñëw ba si tribunal ba, procureur bi laaj kenn par kenn, comme si laaj ku nekk rek mu dëggal ne tantay Aysatu moom moo doon teg Aysatu ay coona, waaye lépp loo xam ne dal na ko si àddunam rek, moom mi tantay Aysatu moo ko doon def.
Procureur bi li muy laajte di laajte ba yegsi si ñaari xaritu Demba yi, laaj leen ne leen: "Ana lan ngeen xam ci diggante Aysatu ak kii di tantam?" Ñaari xaritu Demba yi xamal ko ne ko ñun ñaar daanaka délit bu gën a mag ñin la ko complot woon, ndax ñin la fayoon xaalis ngir rek ñu tëddee Aysatu, mu bëggoon si lenn lu dul yàq dere Aysatu si koñ bi. Waaye ñun nag nangu woon nañ ko, waaye jamono bii suñ la waxee dëgg, rëccu nañ ko bu baax a baax. Procureur bi ne leen: "Li ngeen mënta wax daal, comme déglu naa enregistrement yi wax yëpp, daanaka lépp loo leen fa wax rek répétition lay doon." Si la woowee kii di tantay Aysatu ne ko: "Ñëwal nag yow nga jàkkaarloo ak moom face à face, nga wax ma li nga xamante ni moom nga def Aysatu si giiru dundam lépp." Si noonee tantay Aysatu taxaw xool procureur bi ba mu yàgg ne ko: "Su ma la waxee dëgg de, yaayu Aysatu si boppam, man maay ki nga xam ne maa ko liggéey ba mu génn àdduna. Ginnaaw loolu Aysatu mu ngi amoon 3 at. Ba mu amee 3 at ba léegi nii maa ko doon teg ay coona. Chaque guddi daan naa ko jàpp di ko dóor comme niñ la tegal si enregistrement yi. Loolu mooy li si am. Waaye daan naa ko liggéeyloo guddi yi ak bëccëg yi, daaw ma ko bàyyi benn yoon ngir mu noppalu. Loolu sax taxawoon na ba su daan dem jàngi da daan nelaw si biir classe bi, waaye teewul benn yoon daan na focus bu baax a baax di def kéemtulaay kàttanam ngir lépp loo xam ne doon na ko jàng muy dugg si boppam, ba tax saa yu composé première lay jël, waaye sama doom yi daawuñ jël première benn yoon. Loolu moo waraloon ma ko doon teg yi coono." Si la ko procureur bi waxee ne ko: "Ana lan nga si bëggoon a gañe bu fekkoon ni tey demoon nga ba Aysatu mi ëmb te kenn si waa koñ ba xamul la moo ko ëmbal, lan moo waroon say bëgg-bëgg ngir rek nga bëggoon kaa def?" Tantay Aysatu ne ko: "Bëgg moon lenn lu dul yàq deram, wax waa koñ bi yëpp ne kii jaaykatu boppam la. Loolu rek moo doon sama bëgg-bëgg, waaye xëy na lii la Yàlla dogal." Procureur bi ne ko: "Amul lenn lu fi Yàlla dogal, lépp yaa ko def, ndax donte Yàlla mooy dogal sax, waaye lépp sa loxo la ak sa sabab ak sa bonte. Ne la wóor na si kaso bi ngay dee, ndax dinaa la tëj à vie, yow dootoo génn kaso bi." Si noonee le procureur bi wax policier yi nañ jàpp kii di tantay Aysatu yóbbu ko si biir prison bi, waaye buñ ko fa génnewaat benn yoon.
Fu ma mana ne yaay naa la ñaanal njégal saa su ma jullee selmal aljana doon saadal.